Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di am mbégte ci jataay bi. Jataayu tey bi moom wuyu na barab bi, wuyu na barab bi, wuyu na ñi ko doon def, wuyu na ñi ko teewe, ndax li ñu fi waxtaane am na solo. Xabaar yi ñu fi joxe itam, jàpp naa ne ñiy soog a ñëw soxla nañ ko lool te war nañ ko xam, waaye ñi fi nekkoon fàttaliku nañ ci. Kon ñu ngi sant ñu taxawal liggéey bi, waaye ñi ko taxawee ba mu yegg si fii, di ñaanal ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom dañ ko doon defal, ndax ñëpp ko bokk, waaye jéego bu ne am na koy njëkk a tudd, mooy ñi war a tàmbali njàng mi ak ñi fi fekk, ñu déglu bu baax a baax li fi ñëw tey te jëm ko jariñoo. Jàpp naa ne bi ñu xamlee ki nga xam ne mooy war a def waxtaan bi, mën na ma tàmbalee foofu, muy professeur Thioub. Laqad kaana fi xisasihim ibra, ibratun li ulil albaab. Bu ñuy waxtaanee wane ab lu xew, ab xew-xew, wala ñuy wane nit di ko xamle, dañoo bëgg ñu roy ci moom. Defe naa ne ku waxtaane li ñu waxtaane fii ci barab bii, waxtaane ko ci kanamu ay dongo yuy jàng, waaye ci kanamu jàngalekat, dégg ga neex na lool, waaye jariñoo ko moo ëpp solo. Képp kenn ku nekk jàpp ne fii mu jaar mën naa fay jaar, ndax weesoogut ci kenn. Kon dongo yi, loolu lañ bëgg ngeen jàppe ko ci lii ñu leen doon xamal ci professeur Ibrahima Thioub. Fa mu tàmbalee ci suuf la, waaye gis ngeen ko, macha Allah. Waaye dafa mel ne dafa maroon mar woo xam ne day gën di yokk, te loolu moom la xam-xam di jëriñ. Loo gën a naan gën a mar, ndax amul fa mu yem. Géej la goo xam ne amul tefes. Loo gën a dugg ci biir nag, mu gën a féex, nga gën a xam ne yaa ngi jariñu, gën a gëm ne yaa ngi dem, waaye gën a xam ne fëlekat moom war mu faa ñàkk àgg, te bu ma defee li ma war a def ci kattanu Borom bi subhaanahu wa taala, mën naa fa àgg. Macha Allah, jéego yi sori na, xam-xam bi Yàlla na gën a yaatu, gën a barkeel. Waaye dañoo bëgg nag ay junni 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 Ibrahima Thioub génn ci daara Cheikh Ahmadou Khadim ji. Lii kat moo waral ñu leen koy wax. Waaye li ñu wax ci professeur Ibrahima Thioub, mënees na ko wax ci professeur Lamine Gueye mii. Defe naa ne bu ñu ko waxoon ci moom, kon ñu ne mu ngo. Waaye professeur Mor Faye mee ci seen wet, sëñ Maxtaar Njaay mii ci sama wet, looloo tax ñu indi ko fi. Bi ngeen di wax reconnaissance bi diplôme yi, dem naa ba leen di bëgg a wax ne moom li ko indi fii wala lettre de mission ci tegtalu professeur Lamine Gueye bii mooy ñoom professeur université la Bambey bi ñu nekkoon, nee nañ moo njëkk a am habilitation institutionnelle ci université publique yi. Loolu kat moo ko fi indi. Kon saa buñ mas di wax, dañ daan wax ne Cheikhul Khadim sunu borom da koo may lépp, ba tax liggéeyam bii bu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkatee, ñëpp fax ñëw, ku nekk ak fa nga mane. Waaye daanaa wax ne ay sommité ñoo nekk ci université bi. Yàgg naa ko wax. Kon tey defe naa lii firnde la ci. Defe naa sommité yu gën a kawe yi moom mënee su ko am ci njàngum enseignement supérieur ci Sénégal. Waaye nag boo tàmbalee ca daaree alxuraan ja, Cheikh Ahmadou Fadel ñu ko jiitee, naafila gii ni muy taxawee ci jumaay Cheikhul Khadim ji, Cheikh Mouhamadul Mountakha tànn moo ko tànn boole ko noonu. Nga ñëw ci njàngum xam-xamu diine ma, sëñ Mbàkke Abdourahmane a fa ne, Sëñ Abdou Lahad Sané mii ma jàkkaar lool, sëriñ bi nee na moom daa gàddaay fekk si sëriñ bi, mu ngi nii ci liggéey bi, te ku ne xam na xam-xamam ci wàllu sharia ak ci wàllu fiqh, rawatina al fiqhul maliki. Mën naa ko wax Cheikh Abdou Lahad Lo, mën naa ko wax ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Kon dañoo tànn li ñuy wax néew aw néew crème ci xam-xam, moom lañ indi fii. Waaye loola Cheikhul Khadim moo ko am. Waaye lañ bëgg nag mooy seeni kem bari fu ci nekk fa ne. Dañoo bëgg ay nangami junni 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 yu mel ne moom di fi bàyyi ko, ndax ñoom kat fañ jóge mooy daara ju mag ji.
Te fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa wax ne taal jàngo la boo xam ne kenn ku nekk da ngaa war a indi sa jum jafal ci dem taaliwaat feneen. Ñii ñuy wax ñu nekk fi ci daara ji lañ jóge woon, ñëw nag bëgg a teetaanaat taatanaat daara ji ba gone yu mel noonu raw leen sax nag jóge fi. Loolu lañ bëgg. Kon nañ dox jëm ci loolu te xam ne lu mën naa nekk. Rabbi asxaabaka bil himma, loolu mooy yoonu murid. Himma mooy yitte ju kawe yooyu la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu amoon, wax ne fépp fu nit di àgg ci Yàlla danaa fa yegg. Bépp daraja boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala mas na ko may ab jaamam ci lislaam danaa ko am, waaye def dam def la mu war a def, jaar fam war a jaar ba sunu borom yeggale ko fi mu yegg tey. Kon kooku mooy sunu royukaay. Kooku yi ni ko professeur waxee léegi, jërëjëf, dafa mel ne li ma bëggoon a wax yépp da nga ko far tënk ci loolu. Mooy ñun dañoo am royukaay ci gëstu, ndax la ca des moom mbirum baatin la, waaye ci zaahir si jàng nag, sëñ bi dafa jàng, fonk xam-xam, bëgg xam-xam, di dundal xam-xam, di jàng xam-xam ngir génn dañ ci réer, waaye di jàng xam-xam ngir jaamu Yàlla, ngir tasaarewaat xam-xam, yaatal ko. Professeur Thioub bi muy wax léegi dama naroon fu mu wax ma tariw bayit ci Masaalikul Jinaan. Loolu nga ko wax noonu, noonu nga ko waxee, noonu la ko sëriñ bi waxee ci li tax ñu war a jàng ak ni ñu war a jàngee. Kon lii ab soññi la. Jàpp naa ne jataay yu mel nii daa war di am waxtu wu ne, ndax wërta yam rek ci ñi nekk ci daara ji, waaye ndaw ñi jàng ñépp ci réew mi, rawatina ci dëkk bi ak ci yoonu murid, dañ ko war di jariñoo. Mu am li ñu wax ne moom bu leçon inaugurale bi noppee waree sutu ci teg dara, waaye kon jàngat yu bare bare bari mën na ci am. Dafa delloosiwaat Cheikh Mamadou Mountakha ba muy woote kii bi, tuddoon ay université yoo xam ne ay nangami junni, ay nangami téeméeri at lañ am. Mooy lii rek mu wax ne noonu la taxawe woon, te loolu yépp ay suufyanke yoo xam ne ci seen tool boobee ci la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu naane ca teen boobee ba ñëw taxawal yoon murid wi. Kon loolee mooy royukaayu daara ji. Sëriñ bi waxoon ne fee 300 at, ndax dafa xam ne soppi yombul, defar doomu aadama gaawul, waaye foofee mu ko appoon. Man bu ñuy waxtaan, bu may waxtaan ak moom, dama naan ko sëriñ bi dañu ko lemal tay ak jaz bu ñuy wax, sëriñ bi dañu ko defal, danoo bëgg noonu bala ñoo am 30 at romb ñooñee, waxuma laa tolloog ñoom, te mën naa nekk. Kon loolu lu am solo la. Bi muy wax nag ci économie libérale moom, damaa delloowaat ca université bi moom, daa mel ni damaa delloowaat 40 at ci gannaaw di ko jàng. Am na matière bu ñu daan wax taswiq wa i'laan, moom la professeur doon wax léegi ci nit ñi, ni ñuy fexee ba gëmloo nit ki loo xam ne da koy bëgg waaye gënul ci moom. Loolu defe naa ne lu mat a jàpp ci waxam ji la, lu mat a jàpp jàpp, rawatina nag léegi jii nga xam ne nag jumtukaay yi dafa xarañ, dafa yaatu, dafa bari. Kon daal li nga xam ne moom lañ ci li ma ci bind lépp moom mënuma ko wax, waaye xanaa sant rek, xam ne daal mat na sëkk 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 sëkk. Wax nga nag léegi ci service à la communauté, tool boobee léegi nag yéen amaat ngeenu sax yéen ñii toog fii yéen, ndax sëriñ bi am na 100 hectare yu ñu ko jox fii ci dëkk bi ñuy wax Kellel Diop, te da koy jox complexe bii. Dañoo bëgg nag gone yi def ndongo yi dafa jànge, waaye dafa amee xarañteef boo xam ne ñoom buñ génnee ëllëg si biir dañuy daal di dem demal seen bopp. Ñoom duutuñu bokk ci ñoo nga xam ne kat dañuy yokk fiilu wala rangu chômage bi, dañuy nekk ay entrepreneur. Waaye mu mën nag di génne loo xam ne day daal di bokk ci liy soqali université bii muy dox, te ñu ngi toppatoowaat yeneen. Noonu nga ko waxee, Touba jafe-jafe ndox bari na fi, waaye UFR bii nga xam ne ñoo nekk ci wàllu googu, métier et technologie, nañ tàmbalee gëstu ci loolu. Ay docteur ak ay professeur fa nekk yoo xam ne xam naa ñoo xam ne ci loolu lañu spécialisé wu, loolu la ñu spécialisé wu. Kon loolu mbalit mii ci mbedd mi, waaye si bur yi professeur Lamine, maa gis taxawaay yi ngeen ci def ak yeneen tawat yi. Ah, loolu nag université bi loolu la. Waxtu wu ne damay wax ak Cheikh Abdou Lahad Lo ñoom ne leen université bi doonul barab boo xam day génne rek ay diplômé. Déedéet, dafa war a génne ay nit ñoo xam ne dañuy opérationnel. Buñ génnee rek dañuy daal di tàmbalee jariñu, tàmbalee jariñe. Waaye loolu waruñu ko tënk ci genn wet. Man kulliya diraasatil islaamiyya laa nekk rek, daa yi laa war a doon. Déedéet, ëllëg gi si biir dama bëgg ñu xalaat concours buy am ci réew mi, ñu mën caa am ay candidat, te buñ ñëwee nekk majeur ca promotion yi. Loolu lañ war a xam ci majalis bi, moo war a am ci kulliya diraasaat islaamiyya bi, waaye yeneen UFR métier yi itam ku ci génne ëllëg ci si biir mën a doon nag koo xam ne daa yi ngay doon, nga xam da nga koy xëccoo ñu génne kulliya diraasaat islaamiyya. Waaye ñoom itam boo tasee ñoom ci beneen barab, ñu man diine ji lool, xam sharia lool, xam xaqiqa lool, waaye loola nag feeñ ci seenu liggéey ci barab ba ñu liggéey, waaye mu mën a doon ci geneen anam goo xam ne gu yaatu lay doon, ndax lépp ci askan wi lay dellu si. Te léegi dafa am slogan bu ñuy faral di wax muy Capital humain, loolu l'islam moo ci jiitu ñëpp. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moo ko njëkk a jàngale, moo ko njëkk a pratiquer, moo njëkk a wane yoon wi. Kon loolu itam barab bii daa war a dolli ci, daa war a bokk ci li nga xam ne da koy wanewaat. Du yam rek ci ne sëñ bi wane woon na ko, jàngale woon na ko, yare woon na ci, waaye di wane ne nii la ko sëriñ bi defe woon. Kon jàpp naa ne tey ñun ñëpp jariñu nañ. Ñu ngi sant professeur Thioub, waaye di sant professeur Mor Faye, di sant ñi nga xam ne mboolem ñoo fi teew. Ñoom itam jotaay bi yàgg na waaye yëgunu ko. Bu ñu doon dem ba suba itam mën nañ fee toogaat ngir njariñ li fi am. Yàlla na suñu borom gën a taxawu. Di santaat Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko jaajëfal, di ko kañ ni mu koy waxee, ndax jàmbaar la te jàmbaar des koy kañ. Moom mi nu baaxee ba nu mën a teg suñu loxo ci liggéey bu mag bii nga xam ne ba faw fa.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.